Wal bidaayatu ak tàmbalee bi muqaddami rësi ci njëlbeenu bopp ba. Sooy masaa sa bopp ngëneel la nga tàmbalee masaa gi ci jëbi fi kawar baaxoo saxe, dem ba ci doq ga wañal bi ku ñëwaat ba ci jëbi. Nga xam ne bu doon masaa boppam tàmbalee ko ci doq ga ba dellu ci doq ga itam mu baax, waaye nag li ñu gën a taamu rek mooy tàmbalee ko ci jëbi ba ñëwaat ci jëbi. Wa tartiibu sunani ak toftale sunna ya. Bokk na ci ngëneel yi njàpp sunna yi nga tegale ko nañ tegaloo ñu dugg ci biir farata yi tegaloo nañ war a tegaloo, ndax jëmmi tegale farata yi moom waxoon na ne sunna la, waaye nag nga tegale sunna yi ñu dugg ci farata yi nañ ci war a duggee, loolu mooy ngëneel. Wa qillatul maa yi ak néewuk ndox ma alal udwi ci cër ba. Bokk na ci ngëneel yi njàpp ndox mi doo ko yàq, da ngay def rek lu yem ci yow. Ndegam nit ñi nag dañoo wuute, ñenn ñi rëy, ñenn ñi tuuti, ñenn ñi nooy yaram, ñenn ñi ñagasle, ñenn ñi set, ñenn ñi tilim. Dañuy bàyyi kon kenn ku ne rek mu seet la nga xam ne doy na ci ndox mu def ko cër ba te bañ a ëppal. Kon def lu yem rek yem ca, ak lu ndox ma bari bari mel ni géej mbaa daxit daal yàq moom ëpp naa def. Wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor ba alal yusra ci càmmoñ ba. Lépp lu am ndeyjoor ak càmmoñ lañ gën a taamu mooy nga njëkke ndeyjoor mujje càmmoñ, ke bu dee ñaari loxo yi ak bu dee ñaari tànk ñi. Waaye jibu dana war taxliilu asaabi al yadayni xaliil baaraami ñaari loxo ya. Wa yustahabu def na ko sopp fii asaabihi rijlayni ci baaraami ñaari tànk ña. Loxo yi ni Yàlla bindee baaraam yi, baaraam yi dañoo soree, kon nag day war diggante baaraam bu nekk moroom ma nga nemmi ko ko raas ko bu baax, mooy xalil baaraam yi. Dañ ko wàññi woon sax ci tasawudu sixaar muy farata ndax topp al imaamul Awfi. Wax ji gën a siiw nag mooy waru gar la. Bi ne waru gar la nag mooy boo ko bàyyee da nga am bakkaar, waaye du tee njàpp ma baax. Bi ne farata la nag moom boo ko bàyyee rek mu bàyyi benn farata ñooye moo njàpp ma du baax. Baaraami tànk yi moom ni ko Yàlla bindee dañoo jege, moom booy jàpp dañuy sopp rek diggante baaraam bu nekk moroom ma nga raxas ko bu baax nemmi ko ko, waaye du àgg ci nekk waru gar. Wuuti nag bu fekkoon day cangaay, bu dee sangu farata moom xalil baaraami tànk yi lu war lay doon, kon muy teqale xalil baaraami tànk yi bu dee ci njàpp ak bu dee ci cangaay bokkuñu àtte. Waaye jibu dana war taxliilu lixyati xalil sikkim ba alxafifati bay aji woyof fi mu dooy ci njàpp ma duunal kasifati ci lul aji fatt ja. Waaye jibu dana war taxliiluha xalilam fil xusli ci cangaay walaw kaanat ak doonte nekkoon na kasifatan di aji fatt. Sikkim bu sax kawar bu dee ci jàpp moom dañ koy teqale sikkim bu woyof ak bu fatt. Bu woyof mooy boo xam ne boo dee xool di seen fa kawar ga saxe muy deru yaram wa. Bu fatt nag mooy boo xam ne doo seen deru yaram wa boo dee xool kawar ga. Bu dee ci njàpp nag moom sikkim bu woyof bi day war nga yëngal kawar ga ba ndox ma jàll ba ca biir. Bu dee sikkim ba fatt nag moom soo awalee sa loxo ci kaw rek mu doy, ak itam raxas cat yi rek, waaye du aajoo nga di ko yëngal ba ndox ma dugg ca biir. Mu des nag bu dee cangaay, bu dee cangaayal farata moom amul teqale sikkim ak kawarug naq ak fépp fu kawar nekk rek ci yaram wi war nañu ko yëngal ba ndox ma jàll ba ca biir ba ca deru yaram wa. Faslun nawaaqidul wudu'i way firi njàpp ahdaasun ay toj lañu wa asbaabun ak i sabab. Yi firi njàpp dañ koy teqale ñaari xaaj. Am na ci yoo xam ne jëmmi ay toj lañu, am na ci yoo xam ne dañuy sabab toj. Am na sax yaar yoo xam ne duñu ay toj te duñu sabab ay toj. Yooyu yaar nag mooy ashakku wa riddatu, sikki sàkka ak murtad. Daañu leeral sikki sàkka. Murtad nag mooy jàppoon na waaye gannaaw ba daa wax lu ko génne ci lislaam mbaa mu def ko.
Suñ ko waaroon ba mu nangoo tuub ñëwaat ci lislaam itam, njàpp moom jàppoon moom yàqu na, faaw mu jàppaat. Fal ahdaasu toj ya albawlu moo di saw, wal xaa'itu ak xayta, war riixu ak gelaw yi bàyyi ko ci buntu suuf, wal madiyu ak madiyu daañu wax lu mu doon, wal waddiyu ak waddiyu. Yi nga xam ne ñooy toj njàpp nag mooy lépp lu bàyyi ko ci buntu suuf bi wala mu bàyyi ko ci buntu bi saw mi génne te nekk lu fa Yàlla baaxoo génne mu fay génn rek, bu ca boolee wér kon loola bu génnee daldi toj njàpp ma. Ni ki saw Yàlla def mu baaxoo génn ci buntu saw mi, kon saw bu génnee te ànd ko wér rek, wéra di waralu ko rek, njàpp ma toj. Xayta it noonu baaxoo naa génn ci buntu suuf, ngelaw ba tey baaxoo naa génn ci buntu suuf, lu ci génn rek te ak wéra di waralu ko rek dana toj njàpp ma. Madiyu daañu ko leeral, ndox mu weex la moo xam ne day loyox, maanaam du far, di génn ci sawukaayu góor. Su fekkee ne góor gi dafa doon xalaat lu jëm ci mbirum diggante góor ak jigéen ci jote yu mel noonu ba sawukaay ba jóg, maanaam ndox mu weex moomu te loyox daal di génn, kooku dana toj njàpp. Tey dañ noo digal ku ko def war a raxas sawukaay ba fa mu saxe ba fa mu yem, donte am na fu ci taquti du tee rek na raxas moom sawukaay ba fa mu saxe ba fa mu yem. Te it nag njàppam toj na, mu daal di war a jàppaat. Wadd yi nag moom ndox mu weex la waaye day far, te moom li ci ëpp ku tawatoon ba deretam wàññi ko mu dem bay door a tane, wala ku seere ñàkk dem ci wana wa diir bu yàgg-yàgg, wala mu amee sedd daal, li ci ëpp danay def su sawee ba ci mujjug saw ma ndox mu weex moomu te far daal di génn, moo tudd wadd yu. Moom nag dana toj njàpp, nga xam ne bi Yàlla dogalee mu génn ci mujjug saw ma mu raxas ko door dem jàpp te génnaatul moom dana ko noppal, waaye bu demee bay jàpp ba ci biir baa mu jàpp nopp mu génn dana toj njàpp ma. Li ma tax xam nag te jàpp ko bu baax a baax mooy mboolem yi ñu wax ne dana toj njàpp, bu fekkee ne kooku daa wéradi ba yii nu muy génn ci moom normalut, kon bu fekkee jamono ju ne noonu la koy dikkee, mbaa li ëpp ci jamonoom noonu la koy dikkee, mbaa boo xaajee jamonoom benn xaaj ba noonu la ko ciy dikkee, na ko wër ne kon yii dara tojatuja njàpp ma. Yii mën nay génn sax muy jàpp ndax Yàllaa ko nattoo wéradi googa. Kon nag ko Yàlla teg mu xam ne Yàllaa ko ko teg, xam ne Yàlla deful genn jafeel ci mbirum diine. Te it waxoon nañ ne lépp luñ ne sobe la ba sañu su ko julliwaale itam, bu ko Yàlla nattoo muy génn ci moom bis bu ne ci guddi mbaa bëccëg, doonte benn yoon la, di taq ci aw yaramam mbaa muy taq ci ay sërëm, fu mu ci mën doon rek jéggal nañ ko ko, mën na koy julliwaale, dara nekku ca. Wal asbaabu sabab ya annawmu mooy nelaw ya, ak taqiilu ya aji diis, wal ixmaaw ak xam, wa sukuru ak màndi, wal junoonu akuk ndof mel ne say. Yi nga xam ne ñooy sabab nag tojub jàpp mooy lépp loo xam ne rek da koo tàggaleeg sagoom, bu sago sa dellusee say boo rek mu jàppaat, ndax xamuñu jamono yam tàggoog sago def na fa luy toj njàppam déet. Ni ki jàpp ba noppi nelaw nelaw yu diis a diis, mooy rek nelaw yoo xam ne manees naa wax fi moom kàddu gu xumb te du ko dégg, wala lam yor ci loxoom rot te du ko yëg, wala nit dugg ba génn te yëgu ko. Ku jàpp ba noppi nelaw nelaw yu mel noonu say boo rek mu jàppaat balaa def dara ci njàpp ma. Bu dee nelaw yoo xam nag moom diisut, nga xam ne li mu yor ci loxoom bu rotee mu yëg ko, bu kenn duggee ba di génn mu di ko yëg, ku wax fi moom lu xumb kàddu xumb mu dégg ko, kon yooyu nelaw moom du toj njàpp. Teewul nag bu yàggee rek ñu sopp mu jàppaat. Xëm day tax a tàggoog sago. Màndi doonte màndi gu araamut la, ni ki dafa naan rek am soow mbaa am ndox daal di màndi it, mook màndi gu araam ñooye moo ci rek yàq njàpp mi. Màndi gu araam da cee boole bakkaar rek, waaye ndegam tàggoon ak sagoom, màndi gu araamul gi ba tey dana yàq moom njàpp ma. Koo xam ne itam dafa say, say day tàggali nit ak sagoom, bu sago sa dellusee rek say boomu jàppaat. Wal xublatu ak fóon ba tey.
Tey fóon dañ koo boole ci yi nga xam ne day sabab toj am njàpp. Su fekkee ne fóonu gimiñ la moom, moo xam jublu na ca bànneex, moo xam jubluwu ca bànneex, moom faaw njàpp ma day toj. Lu may nag mu fóone ko gimiñ te muy fóonum ndànk boo xam ne yërmande wala tàggoo rek moo tax, kooka moom du toj. Fóon boo xam ne nag defe wuñ koo gimiñ, ki fóonu bakkan, moom la ñuy teqale. Moo xam góor moo foon jigéen, moo xam jigéen moo foon góor, koo ci xam ne ba muy fóon bànneexu la ci jublu woon, kon am njàppam toj na, moo xam am na ca bànneex ba, moo xam amu ko ca. Bu fekkee nag ba muy fóon jubluwu ca woon bànneex, waaye itam far na ci am bànneex, ba tey moom it njàpp ma dana toj. Benn rek mënul toj, mooy jubluwu ca woon bànneex te it amu ca bànneex. Loolu mooy àtteb ka nga xam ne moo fóon moom ci boppam. Bu fekk ka ñu fóon moom bu fekkee ne kàllafe na te it am na bànneex ca fóon gañ ko fóon, am njàppam yàqu na. Bu fekkee nag jublu ca woon ak bànneexu, maanaam bëggutoon kenn fóon ko ba mu cay am bànneex, te it ba ko kooko fóonee moom amu ca bànneex, kon dara du ko ca war. Walam su marati ak laalu jigéen, in qasada ndem jublu na alladata bànneex aw wajadaha wala mu am ko. Dañoo wax rek laal jigéen, waaye jigéen laal góor it noonu la, maanaam koo ci xam ne jàpp na ba noppi rek laal moroom ma, bu fekkee jëmmi laal ga bànneexoo taxan moom la ci jublu woon, kon njàpp ma toj na, mu am ca bànneex ba ak mu ñàkk ko ca am ñooye moo. Su fekkee jublu ci woon bànneex waaye far na ko ca am nag, ba tey njàpp ma dana toj. Benn rek mënul toj, mooy jublu ci woon bànneex te itam amu ca bànneex. Wa masu zakari ak laal zakara bi baatinil kaffi ci biir tënk la, aw bi baatinil asaabii wala ci biir baaraam ya. Bokk na ci toj njàpp góor gi laal sawukaayu boppam, bu laaloon sawukaayu keneen du tax njàpp mi toj. Te it sawukaayam bi taq ci yaramam, bu daggoon dal fee mu laal koy du ko tax a toj. Te it mu laale ko biir tëng li mbaa wetu tëng li mbaa biir baaraam yi mbaa wetu baaraam yi li xong, waaye bu ko laale woon fa ñuul ca kaw tëng li mbaa kaw baaraam yi ba tey du toj. Te it mu laal ci jëmm ja, bu laaloon ci kaw tubéy mbaa silib mbaa kaw mbubb lu mu yaraax yaraax rek ba tey njàpp ma tojut. Wa man shakka ku sikki sàkka fii xadasin ci am toj, wajaba kon war xale ci moom alwudu njàpp, illa an yakkoona ndare bu dafa nekk mu was wisan di aji jax-jaxee xel, fala shay di dara alayhi di ko war. Koo xam ne wóor na ko ne jàppoon na, day sikki sàkk léegi ba xam ndax njàpp moom toj na wala tojul nag, te bis mu ne mu dal ko, kooku moom jax-jax la. Fekkoon day gindi moom saa yu jàppee ba noppi gannaaw ba muy sikki sàkk toj na am tojut, dañ koy wax ne ko jàppal ne toj na dem jàppiwaat, waaye ndegam bis mu ne mu dal ko nag xel mu bon kon moo ko dal, te bu ko toppee day daal di yàq diineem. Jax-jax yi moom al waswasatu day yàq diine, moo tax kon bu dee bis bu ne rek mu dal ko, kon bu sikki sàkkaa ci njàpp itam saye ba mu téye moom rek bu mu ko bàyyi dem di jàppaati. Waaye jibu dana war alayhi ci moom xaslu zakari raxas sàkkara kullihi léppam minal madyi ci madyu. Madyu dana ko firi léegi, wax nañ ko léegi itam. Bu génnee ci sawukaayu góor faaw war naa raxas sawukaay ba fa mu saxe ba fa mu yem, doonte sax am na ci foo xam ne sobe sa laalu ko, du teem war a raxas rek sawukaay ba fa mu saxe ba fa mu yem, dañu ko digal te xamuñu lu tax. Du tee feneen fu mu ko taq itam mu war koo raxas ndax sobe la. Saw ak yépp ñoo yemoo sobe lañ. Saw ak mbool mi nekk sobe moom fu mu taq rek ñu war koo raxas, waaye nag mati moom day koo xam ne bu génnee fu mu taqut itam tam bokk ca bant sowukaay bi rek moom war.
War na koo raxas ndax dañu ko digal te xamuñu lu tax. Wala yaxsilu waaye du raxasaale al unsayayni yaari waa yàlla ya. Maanaam bu fekkee ne masi yu ma taqul ci yaari waa yàlla ya du aajowo muy raxasaale yaari waa yàlla ya. Maanaam daal ci gàttal fu bokkut ak bantu sowukaay ba bu fa taqul rek du aajowoo raxas, waaye nag fu mu taq itam aajowoo raxas ndax sobe la. Wal masiyu masiyu huwa moom almaa u mooy ndox ma alxaariju ma eji génn inda shahwati fa bànneex ba az-zuhra ba gën a ndaw bi tafakkurin ci xalaat aw nazarin wala xool aw xayrihi wala lu dul moom. Masiyu ndox muy wax lay doon te du far day loyox. La koy génne nag mooy bu fekkee ne góor gi doon na xalaat liy dox diggante góor gi jigéen ba am ca bànneex ba sawukaay ba jóg, mbaa sax mu doon xool rek jigéen ja ba ab sawukaayam jóg, loolu mën na am ndox mu weex moomu daal di génn te moo tudd almadiyu. Neen ko waxee dana toj njàpp ma te it ñu war a raxas bant sawukaay ba fa mu saxe ba fa mu yem doonte sax taqu ca. Faslun laa yaxillu du dagan li xayril mutawaddi i ñeel ku dul aji jàpp salaatun julli wala tawaafun du caageenu wër kaaba wala masu nusxatil qur'aan yi du caageenu laal yaxub alqur'aan alazim ki aji màgg wala jildiha du caageenu aw deram laa bi yadihi du ko saña laale ci loxoom wala bi ondin du caageenu ci bant wa naxwihi ak lu mel ne moom. Dafa wax nag ku amutum jàpp te it amul ngànt lu ko tey jàpp, ndax boo amee ngànt kon tiima ci sës te tiim ba dana wecc ci njàpp. Kon nag ku jàppul daal du sañ a def kenn ci ku amutum jàpp sañuta songu julli, moo xam jullik farata la, moo xam jullik naafila la, moo xam jullik néew la. Ku amutum jàpp du sañ a wër kaaba, moo xam wër gu doon farata la, moo xam wër gu doon naafila la. Ku amutum jàpp du sañ a laal alquran.
Bu ñu nee nag sañoo laal alquran ji te yoroo am njàpp, bu fekkee ne tiim mooy sa farata yorewoo ab tiim, kon du rekk bañ koo laal ak sa loxo, waaye doo ko sañ a laal it ak musuwaar mbaa bant mbaa leneen. Ni ñu aaye itam laal kayit ga, noonu lañu aaye laal la ko ëmb, ni ki feggu ya nga xam ne moo ko dar, lu mel noonu doo ko sañ a laal. Illal jus a ndare xaaj ba min xaaj ci yaxub alxuraan ba almutaallama ba di buñ xamloo fii ci moom. Daañu la may nag bu fekkee da ngay jàng alxuraan mbaa nga di ko jàngale, jukki ba nga xam ne moom ngay jànge mbaa ca ngay jàngale moom daañu la may nga di ko laal te amewoo ak laab, amewoo njàpp mbaa amewoo tiim ba nga xam ne mooy wecci njàpp. Wala masu lawxil qur'aani du caageenu laal alluway alqur'aan alazimi jay aji màgg ala gayril wudu'i ci ludul am njàpp illaa li mutaallimin ndara ñeel aji xamlu fii ci moom aw muallimin wala aji xamle yu saxihuhu kook dana ko wéral. Alluwa ja buñ ca bindee alqur'aan moo këyit ga ñu bind alqur'aan ñooyemoo, bu fekkee ne da nga cay jàng mbaa nga cay jàngale daañu la may nga di ko laal te amewoo ak laab, waaye nag bu fekkee jàngoo ci jàngalewoo ca moom doo ko sañ a laal. Teyit lu ci nekk waxtu wa nga cay jëfandiku rek jàng mbaa jàngale rek nga koy sañ, bu waxtu wa jàllee yaa ngi ñëpp ci yem. Ba ci nag ka ko fët bëgg koo mokkalaat daañu ko may mu koy laal te yorutum njàpp.
Wasabi gone ga fii masjid qur'aan yi ci laaluk alqur'aan ja kal kabiri mi ngi mel ne ki mag ma. Wa ismu waaye nag bakkaar ba xalaa munaawilihi war na aji jot leem ja la ñeel ko. Ni ñu aaye mag muy laal alquran te fekk amiwut am jàpp, noonu la ñuy aaye gone muy laal alquran te fekk moom gone gi mu taq sobe. Gone moom mën naa laal alquran te jàpp, waaye nag Wërta taq sobe ba noppi di laal alquran. Waaw, ndegam gone moom tàmbalee wuñ koo bindal bakkaar, su laalee alquran ji te fekk ay loxoom taq sobe, kuy gàddu bakkaar ba? Ñu ne mag ma nga xam ne moo ko jottali alquran ja mbaa moo ko seetaan mu laal ko te xam na ne loxoom yi taq na sobe, wërta laal alquran. Waaw kay, mag moomee mooy gàddu bakkaar ba. Wa man salla ku julli bi xayri wudu injul am njàpp xaamidan mbir mu aji tey, fa huwa kon moom kaafirun ab yéefar la, wal xiyaadu musluga billaahi nekk na ci Yàlla. Koo xam ne day julli te du ànd ak laab ga nga xam ne moo ca war, maanaam bu ko sangu farata waree du sangu, wala bu ko jàpp waree du jàpp, kooku dañuy seet su fekkee daa weddi waruk cangaayul farata mbaa mu weddi waruk njàpp, kon mu weddi waruk julli ñooyemoo, dañuy jàpp ne kon dafa murtad, mooy dafa génn ci lislaam. Daal koy tuubloo diirum ñetti fan mu gëm ne jàpp war na te di ko def, bu dee cangaay mu gëm ne cangaayul farata war na te di ko def, bu ñetti fan ñi matee nag te mu sax ci lam saxoon rek gëmut ne loolu war na, ñu daal di koy rey reyu kéefër, nga xam ne kenn du ko sang, kenn du ko sàng, kenn du ko jullee, kenn du ko suul ci armeel jullit ñi.
Su fekkee nag gëm na ne sangu farata war na wala jàpp lu war la, waaye dafa taayal nag ba du leen def, kon moo ku taayale julli ba du julli ñooyemoo. Buñ ko toppee di ko ko digal di ko ko digal mu gàntu rekk nag, dañ koy rey reyuk géttan.
Reyu géttan mooy ab jullit la ba tey, daañu ko sang, daañu ko sàng, daañu ko jullee, daañu ko suul ci armeel jullit ñi. Waaye nag bu fa waaju baax teew ca toppatoo baak rob ba, bu fa mbooloo teew, ndax loolu mën a yar keneen ku mel ne moom ba kenn du ko ca roy.
Faslun li ab dog la, yajibu dana war alxuslu cangaay min salaasati ashyaa ci yetti yëf.
Aljanaabati mooy janaaba, wal xaydi ak mbërëg, wal nifaasi ak wasin. Cangaayu farata yett la wax ne moo koy waral. Ku amee janaaba daañu wax lan mooy janaaba, ak jigéen ju amee woon dereti mbërëg ñu koy wax baax mbaa reegal, bu demee ba jeex ba tey sangu farata war ko. Ak jigéen ju amee woon dereti wasin mooy deret joo xam ne am dooma ko waral, bu deret demee ba jeex dana war a sangu farata. Daañ ci yokk nag ab julit bu génn àdduna ñu war koo sang ba tey cangaayul farata, waaye loolu nag dañ koy tudde fardu kifaaya.
Fardu kifaaya mooy farata joo xam ne bu kenn mbaa ñenn taxawee ci def ko rek ña ca des seen jaan wàcc, waaye bu ko ñëpp bokkee seetaan kenn bañ koo def ñëpp bokk am bakkaar. Fal janaabatu janaaba xismaani ñaari xaaj la. Ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar xurujul maniyi mooy génnuk maniyu bi laddatin ànd ak bànneex mu'tadatin bu di bu ñu baaxoo fii naw min moo xam ci ay nelaw la aw yaqazatin wala ci yeewu bi jimaahin ci ak booloo, maanaam mooy joteeg góor ak jigéen aw xayrihi wala ludul booloo. Janaaba da ko def yaari wàll, benn muy joteeg góor ak jigéen wala leneen lu bokkut ak joteeg góor ak jigéen. Su fekkee ne nag ak jote amut, kon su man yu génnee moo xam ci góor la moo xam ci jigéen la, bala caa sangu farata war, ndegam kooka nekkutoon di nelaw, bala caa sangu farata war day génn te bànneex génne ko, nga xam ne su ko jiit fettoon rek mu daldi génn, loolu du bànneex aw metit la. Man yu moomu dana toj njàpp
Ak raxas fam ko taq ndax sobe la, waaye du waral sangu farata. Su fekkoon ne génn ga ànd naag bànneex waaye du ba ko daan génne itam ca aada, mel ne dafa jurgóotu rek mu neex ci moom mu daldi génn, wala dafa ràmm bokk aw yaramam am ca bànneex man yu génn, kooku boobu bànneex daw ko génne, moom it dana toj njàpp rek ak raxas fam ko taq, waaye sangu farata waru ca. Bànneex bi nga xam ne du ak jote te daana ko génne ci aada mooy lu mel ne fóonante wala laalante ci yaram wala xool bu yàgg wala xalaat bu yàgg, yooyu yëpp daal lu mu ci def ba am bànneex ba man yu ma génn rek sangu farata war ko. Waaye nag mën ngaa takk ne su man yu génnee ci ay nelaw moom faaw rek sangu farata war, duñu seet ba xam ndax am na ca bànneex wala amu ca bànneex, ndax kuy nelaw du mën a takk ay mbiram. Waaye bu fekkee nelawul moom te itam du ak jote, bala caa sangu farata war ci génnu man yu ma rek mu ànd ak bànneex, te bànneex ba doon ba ko daa génne ci aada. Loolu mooy takk-takk bi. Waxtaani ñaareel bi maxyibul xashafati mooy fàddu boppu zakara fi farji ci pay. Pay mooy awra.
Janaaba ñaareel bi mooy góor gi nga xam ne mukallaf la, mu dugal boppu sawukaayam ci awray keneen. Li tax ñu wax bopp sawukaay bi dañuy wane ne dañoo jëlale bu dugalee lépp lépp, waaye bopp rek bu duggee mu daldi war a sangu farata.
Buñ ne awray keneen dañ caa jublu moo xam buntu sawukaay bala moo xam buntu suuf bala. Kon mën ngaa takk ne mukallaf mu góor mi saa yu dugalee bopp sawukaayam ci awray keneen rek, moo xam fekkoon na sawukaay ba jóg, moo xam fekkul sawukaay ba jóg, moo xam man yu génn na, moo xam man yu génnut, moo xam am na ca bànneex, moo xam amu ca bànneex, doonte sax jëmm jooje mu dugal bopp sawukaayam daa fekk jëmm ja faatu dundatut, lu mu ci mën doon rek du tee sangu farata war ko. Ka nga xam ne itam ci moom lañ dugal bopp sawukaay ba, moom it bu fekkee ne kàllafe na sangu farata dal koy war. Nan lañuy sangoo farata nag? Mën na noo gàttal ne soo xasee am ndox moo xam ne mel na na war a mel, dara sikku ci rek, nga fexe ba sang saw yaram ba fépp set, fépp daj, sa jaan wàcc na, dal ngay am cangaayul farata. Am na itam anam goo xam ne gu jàppandi la, mooy rek nga jëkk jukki di tàmbalee sa jumbax ba ci say bëtiwoom, te booy tàmbalee jukki diggante boobu nga daal di yéenee joox faratay cangaay li. Soo noppee diggante boobu, soo njàppee njàpp benn benn lay gën a baax, su fekkee njàppoo njàpp benn benn itam baax na, nga daal di tàmbalee ca bopp ba raxas mu wàcc ba ci jumbax bi, daal dem na àggale la tàmbalee bëtiwoom ya ba ca baaraami tànk ya. Loolu anam gu jàppandi la, te boo ko defee rek mën ngaa daal di julli, du aajowoo ngay jàppaat. Ndaxam sangu farat sax yóbbaale na njàpp, waaye nag dañoo bëgg mu sangoo ci anam goo xam ne gannaaw bu weesoo cëri njàpp yi mbaa lenn ci cëri njàpp yi du laalaat ab sawukaayam bu dee góor ba loola di toj njàpp ma. Su defee ni ñu wax nag nga xam ne dafa njëkk jukki Di tàmbalee jumbax ba ci bëti woom, doora tàmbalee ca bopp ba raxas ba ci jumbax bi, doora àggale tàmbalee bëti woom ba ca baaraam ya. Kon seetlu nga ne mboolem cëri njàpp yi bi mu leen di raxas fekk na mu weesu raxas bunt suuf ba ak sawukaay ba, ba kon duñ wax ne laal na sawukaay moom góor ga ba tax loola toj am njàppam. Mu bañ a fàtte ne it dañoo taamu balaa tàmbalee sangu farata fépp fu ko sobe taqoon mu njëkk koo dindi, ba nga xam ne bu dee sangu farata day fekk sobe nekkul ci moom. Ba tey it nu leeral foofu ne su fekkee dafa bëgg a sangoo saabu, bu ko neexee njëkk a sangoo saabu ba noppi doora sangu ca ngaayul faratali.